Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak jariñu ci foofu nit mën a nekk. Noonu ko Sëriñ Asan waxe, fan yi ñu weesu ñu ngi doon waxtaane xareb Uhud ak xew-xew ya ca am, ba ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toppatoo ña fa des, ak nu mu leen fonke woon ak nu mu leen daan bàyyee xel ñoom ñu des ca xare boobe. Ba foofu lañ toll woon ci suñu waxtaan, ñu waxoon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mës sa dañ di fàttaliku doxiini jàmbaar yooyu, ba ci ak mu jëm sax bi mu demee ba toll ci war a bàyyi ko ci àdduna, dem na ziyaare ji leen ñoom waa Uhud, ñaanal leen, waar nit ñi ci ñoom. Uqba Ibnu Amir mi ngi wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na jullee ji waa Uhud gannaaw 8 at, mu mel ni dafa dem pour tàggu leen. Ginnaaw bi it mu yéeg ci mimbar bi daal di wax ne man de maa ngi leen di jiitu ji, maa leen di seere it fa may dajawaat ak yéen it mooy déeg ba, mel na ni maa ngi jàkkaarloog moom fii ci sama taxawaay bii. Tiituma ci yéen it ngeen di delluwaat di bokkaale mbaa ngeen di delluwaat di doon ay yéefar, waaye li ma gën a tiit ci yéen di mooy àdduna ngeen di ko jëkkante, jëkkante àdduna rek de mooy li may tiit ci yéen. Muy wax ju yéeme, muy wax ju yéeme, ndax amul lenn lu may ragal ci yéen lu dul ngeen di jëkkante àdduna. Dafa mel ni ab tegtal la ci yonente ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax taarixu islam mën nañ ni jafe-jafe yu jullit yi jànkonteel muy boobee ba fi nu toll ñu ngi bàyyi ko ci jëkkante ak kilifteef mbaa ñu xëccoo alal, xëccoo alal ak jëkkante ak kilifteef, lu dal jullit yi rek moo leen ko teg. Loolu moom màbbu nguur googu ñu taxawaloon, dawla bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxawaloon ànd ak saxaabaam, tuur ci seeni deret ba dawla bi taxaw. La ko màbbu ba taxawatul mooy xëccoo gu jullit yi xëccoo ak kilifteef ak di xëccoo alal, muy baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Tasaaroo gi jullit yi tasaaroo mënatuñoo doon benn, dara sababu ko lu weesu xëccoo alal ak xëccoo ak kilifteef. Ba ci yoon wi colonialiste yi am ci ñoom pour mën leen yilif, dara waralu ko ci ñoom lu dul xëccoo ak kilifteef ak xëccoo àdduna. Kon wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom rek lay ragal ci yéen, loola feeñ na ci jamono boobu ba fi nu toll, ba fi nu toll ci jamono léegi. Kon jullit yi war nañu bàyyi xel lool loolu yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom lay tiit ci noonu, ndax lam andi woon te mooy diine joj nit ki bu yorul ñaari dërëm it mën a dem ba yilif àdduna bi te lépp mu mën ko teg ci aw yoon, loolu moo gën a walare alal. Waaye nag dafa mel ni dañoo fab alal teg ko palaasu diine. Kon jullit bu ne war na bàyyi xel ni loolu yonent bi doon ragal ci ñun musiba la, te it musiba la. Li nga xam ne nag mooy xikma yi am ci xare bi te ay borom xam-xam tudd ci ay yu bare bare ni ay xikam la yu Yàlla def ak ay njariñ yoo xam ni ci xare bi rek la mën a jaar ngir feeñ. La ci jëkk mooy, la ci jëkk ci luñ ci war a jàng mooy xare bi dafay xamal jullit yi mooy ndigal ak ñàkk a topp, def lu ñu lay tere ak ñàkk a topp la ñu lay digal li muy jur. Lañ ci jëkk a jànge mooy ndigal lan lay jur, ndax gis nañ ne xare bi ngañaay lépp mi ngi sababoo ci ñu ñi yor fett yi te yonente bi tegoon leen ci kaw doj wi ni leen fexe leen ba lu ngeen mën a gis bu leen fi jóge, jóge ga ñu fa jóge rek moo sabab ñu gañe leen. Kon loolu dërsu biñ ciy jëkk a jàng mooy ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana lan lay wàññi. Danañ ci jàng it ni yonente yi li doon seen aada mooy Yàlla da leen di nattu ci njëlbeen, waaye nag nattu bi lu mu tartar rek mujj ga ñoom la Yàlla àndal, te mujj ga ñooy mujj gañe, ñooy mujj taxawal lañ bëgg a taxawal. Kon nattu bi nga xam ni nattu nañu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit yi ci xareb Uhud, des na ci dégg loolu aaday yonente yi naka jëkk ci yoon woo lañ daan jaar. Xikma bi nga xam ne it moo tax ñu di leen gañe ci njëlbeen, te buñ leen gañee gannaaw bi ñu dikkaat ba gañewaat, lay xikma ba mooy bu fekkoon ñoom Yàlla dafa farak ñoom rek ñu continuer di gañe, saa buñ xaree gañe kon dana am ñu dugg si ci biir jullit yi ñu ci bokk, comme ni nga xam ne jamono bi mu gañee xare Badar mbooloom naa fekk dugg si nañu ngir am lu ñuy ragal mbaa am lu ñuy xeymem, te fekk ne dëgg dëgg lañ feeñal ci kaw bokkut ak la ci seeni xol. Loolu biñ demee ba xare Uhud ñëw ba ngañaay li am, dañu daal di fës fàng la ñu daan nëbbu ci seeni xol, dañu mujj di ko béral ci seen làmmiñ. Kon ngañaay li des na ci dégg xikma ni bu ñu continué woon di gañe ñu ci bokkul danañ ci dugg, te kon kenn du leen mën a xàmme. Ci biir nag biñ demee ba naafeq yi leer noonu rek, jullit yi danañ xam ni kon am nañu ay noon yu nekk seen biir, ñu xam ni ñu leen di moytoo. Kon loolu xikma bu am solo la. Danañ ci dégg it ni yeex gi ñuy yeex a gañe ci béréb yi nga xam ne dañu leen di not, di leen ëpp doole, ñu dem ba tiitaange xool dikkal leen. Loolu ak tarbiya la gu muy tarbiya bakkan yi jullit yi, ndax bu fekkoon ni dañuy gañe fu ñu toll, Yàlla faral leen ñuy gañe fu ñu toll, danañ dem ba gis seen bopp ak rëy dugg leen, ñu jàpp ni ci seen njàmbar lañ ko defe. Waaye nag buñ gisee fañ waroon na rëy, Yàlla damm seeni gotti seeni bakkan bu baax a baax, ñu gañe leen, saa bu ndimbalul Yàlla ñëwee danañ xam ne lii ndimbalul Yàlla la, ak rëy rëy lu leen ci fekk ci. Ba tey dàq gi ñuy dàq ak rëy ci ñoom képp jar na ñu di leen gañe ci yenn ci béréb. Naka noonu it danañ ci dégg ni borom xam-xam dañuy wax ni Yàlla dafa mën a waajalal ab jaamam ak cër. Bu fekkee nag cër boobee mu ko waajal ay jëfam mënu caa àgg, fokk ab nattu lay indi teg ko ngir àggale ko ci cër boobee. Kon ngañaay li ñu leen gañe ak jafe-jafe yañ ci jànkonteel, bëgg leen a àggale ci martaba yoo xamante ni seen jëf mënu caa àgg, ba tey bokk na ci xikma yi Yàlla doxe ak jaam. Naka noonu de ci xare dafa bokk ci martaba yi gën a kawe ci martaba yi wàll yi, muy shahada. Moo tax Yàlla andil leen ko ña nga xamante ne ñoo ñu ci am cër boobu ñu jëlee ko ci. Bu fekkoon ñooy gañe toujours cër boobu kon duñ ko am. Naka noonu it Yàlla dafa baaxoo bu nammee alkande ci ay yéefar fokk rek mu wutal ko sabab. Kon def leen ñu gañe jullit yi ba gaañ yonente bi, sànni ko ay xeer yu ñaaw yi ñu def ko ci ñoom, loolu day doon sabab ngir alkande ji Yàlla soxla ci ñoom mu mën ko def, fekk ñoo ko sabab ci seen loxo. Lépp bokk na ci xikma yi nga xam ne feeñal nañ ko ci xarab Uhud, ginnaaw bu xarab Uhud boobu jàlle, borom xam-xam yi génn nañ ko ci. Mu mel nag xarab Uhud ak Badar, xarab Badar ak xarab Uhud ak résultat yi ci génn ak xikma yi ci feeñ day na sëkk ab dërs ci ab jullit buy jàng. Ndax xare bu jëkk bi mbooloo mu néew lañ gañe ngañaay lu réere ba ñëpp di ko dégg, mbégte tasaaroo ba daj kapp ci jullit yi. Xare bu ñaareel bi bari nañu mbooloo, waaye dañ leen gañe ngañaay lu metti ba aw naqar daj kapp ci xoli jullit yi. Mu mel ni adduna ba adduna daj kon génnul ñaar yooyu, mbégte la aku naqar. Ab jullit nag la cay ab cëram ci ñaari mbir yooyu mooy bu mbégte ñëwee mu sant Yàlla, bu naqar ñëwee mu muñ ko. Lii mooy cërub jullit bu mu war a jàng ci ñaari xare yooyu. Dëgg ak caaxaan nag mësta dañ di xeex ci kaw àdduna, te du dañ di xeex ba mukk booba Yàlla yi doon na suuf si ak ñi fi nekk. Kon wakkiirlu ci Yàlla ak sukkandiku ci sa jëmmi bopp ngir jàmmaarloo ak jafe-jafe yi war teef la ci jullit bu ne. Léegi nag diggante kon loolu mën nañ ni loolu mooy ñambaas yi nga xam ne waroon nañ koo eggale mu aju ci xareb Uhud. Diggante xareb Uhud nag ak la ñuy wax sulhul Hudaybiya, te mooy muahadatul Hudaybiya, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee di umra ji te ñu gàllankoor ko ba defu ko. Diggante boobu yi bari na ay xew-xew yu fi am. Xew-xew yooyu nag donte duñ jaar ci bu ci ne ñu indi Taqantal ya ca nekk yu sew sewaan yi yëpp danañ indi la ca ëpp solo ba la ca ab jullit mën a jariñoo moom bu soobee Yàlla des na ko leer. Xew-xew yi la ca ëpp solo, ndax gannaaw bu xarab Uhud jeexee ak ngañaay loolu yi nga xam ne moom lañ gañe jullit yi, léegi mboolem yéefar yeeg naafiq yeeg yahud yeeg ña doon wane ak cofeel te du dëgg ci ñoom ak ña leen bañoon te ñemewuñ ko wane, ñëpp dañu daal di fital ci ko ñeme wane lañ nekk rek. Ci biir loolu jullit yi wet gu ñu dansé bàyyi ko leen fa, ndax ginnaaw bu xare bi jàllee ñaari weer képp lañ ci rek Banu Asad jóg ngir dal si ci kaw Madina, ngir bu ñuy wax Banu Asad. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xikmaam ak xereñam dafa mës a toog rek ne tekk nii wàcc ci àdduna noonu. Jamono bu ne day lijjanti li muy doxe, jamono bu ne mu ngi lijjanti di lijjanti ay mbir nii ba xam fu jamono fu jaww ji toll. Nga xam ne lu ñu cocc rek daanaka am picc dinaa sax te lu wax nañ ko, lu dul sax wax yu gi jóge ci kaw, lu dul wax yu gi jóge ci kaw sax dafa doonoon ko am xikma nii ci gëstu àdduna bi ni muy doxe. Diir bu gàtt la am ñu xamal ko ni ko waa Banu Asad waaj nañu ngir dal si ci kaw Madina, ngir dal si seen kaw. Yonent bi bu mu leerloo ba xam ne loolu lu wér la, mu daal di jëkkanteeg ñoom, yabal ku ñuy wax Abi Salama boole ko 150 ci muhaajiroon yi ak lansaar yi, ñu bett leen. Bañ bettee giru Banu Asad googu, ñu daal di tasaaroo dugg ci biir xur yi, ñenn ñi làqatu ci doj yi, ba loola foofu rek la mujj, maanaam mujj na ab xeex mujj fa am dara mujj fa am.